أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim.
Daa mel ni dañoo bokk ci gaay yi nga xamante ne dañoo yónni te yàkkamti ñu. Waaye tey dafa mel ni yeewoo goo wala sa dëj biñ la annoncé moo la jàpp.
Wallahi.
Waaye lu ci mën a am lu ne, sama boroom moo wax ne bakken daal bu dund, bàyyil xel ne dana dee. Ndax ki jàkkaarloog yonent bi, yonent bi defu la dara, nga wax ko ne ko innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Nekk yow yonent bi di nga faatu, waaye mboolem lu ñëw ci sa ginnaaw wala ñi nga nekkal yépp daañ génn àdduna. Kon dee munta ñàkk. Waaye la cay am solo mooy Yàlla nañu fekk ci lu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu rek moo jar a sonne.
Ay oustaz, tam deewu ndaw dafa metti. Soxna Mariama ndeysaan, gis nga démb bi ñu koy jullee ci jàkka ji, ci la ñu bari ba ci imam bi sax ci la doog a xam ni ndeke moo daan fay courant wu jàkka ji. Waaw, ñu bari ci la ñu doog a xam ni moo daan fay courant wu jàkka ji. Yàlla dogal mu doon am gone, Yàlla jël bakkanam. Mu metti lool. Xam nga demu ndaw dafa xaw a metti.
Ci woy shahid yi la bokk.
Alhamdulilah.
Waaw, xam nga dee, comme ni ma la ko waxee, Yàlla subhanahu wa taala ba mu ko jëlee ne kat xaaral ñu jox ko ndaw yi, ndaw yi ne déet mukk, xalaatuñ ko. Mu ne xaaral ma jox ko bokk ñi nga xamante ne dañoo mage tuuti, te mooy magum 40 ans yeeg 30 ans yi, ñu ne mukk, xalaatuñ ko. Ñu ne nag xaaral ñu jox ko màgget yi, comme ñoo nekk ci terminus bi. Mag yi bañ ba tëdd ci suuf ne ñun sax ñoo gën a bëgg dund ndaw yi.
Wallaay.
Yàlla subhanahu wa taala ne xaaral ma séddale leen ko. Léegoo léeg mu jàpp ci ndaw yi, jàpp ci mag ñi, jàpp ci màgget yi.
Wallaay.
Kon loolu nag mun ta ñàkk. Waaye Yàlla dafa ne aynama takunu yudrikkumul mawt la walaw kuntum fi burujin mushayyada. Beneen bi mu ne qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahada. Ak inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilu alxayth wa yaclamu ma fi larxam wa ma tadri nafsun maada taksibu gada. Mu ne wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kon ku nekk suuf ba nga war a faatoo ak na nga war a faatoo, kenn rek moo ko xam, muy Yàlla. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala nag aalimul xaybi wa shahaada fala yudhiru ala xaybihi ahadan, mu ne illa man irtada. Mu ne nag am na yoo xamante ne du ci xajal kenn, maanaam muy mbirum kumpa li jëm suba. Waaye nag setti na ci ay nit ñoo xamante ne am nañ fuñ tollu Yàlla ba mu leen di yëral ca yërëm ga. Loolu nag Alquran moo ko wax ci suratul Jinn. Kon xaaj Njaga, mu mel ni sama borom mi ngi wax ne lam yakuni, nekkul, alladina, gaa ya nga xamante ne, balaa maa dugg ci saar bi danaa wax ak ñi nga xamante ne ñooy woy weddi ña, ak fa saar bi jaar ak ñoom ak fañ leen di war a dëkkale. Daal Quran ba muy wax dafa ne am na ñoo xam ne ñoo raw yoo ci kër, am ñoo xamante ne ñoom ñoo raw mbaam yi nga xamante ne ñoom la ñuy ŋàññi naan mbaam bi dafa ñàkk solo. Yàlla subhanahu wa taala di wax ne Yéen de dem ngeen sax ba yéen a raw, maanaam bàyyi ma yi. Ulaika kal an'am, mu ne bal hum Adall.
adall.
Mu ne am na ñoo xam ne seen mbon jéggi na dayo, ñuy jëf-jëf goo xamante ne suufe na ba bàyyi ma sax ñemew kaa def. Xam nga ki dem ba jël xajam di sëy ak moom.
Subhanallah.
Kooku romb na bàyyi ma.
Wallaahi, ko kay bàyyi maa ko gën a nite.
Ki nga xamante ne benn dem na ba jël maanaam li ñuy tuddee yotox di piis yooyu ngir ñu dee, te fekk ne amul dara lu mu jëfal Yàlla loo xamante ne lu Yàlla gërëm la. Kooku yoo ma ko gën.
Yoo ko tane, wallaay, dund yoo gën dundam gi de.
Ndax yoo saay bu xëyee dana julli. Yow yaa ngi nii benn julli jaaroo ci. Mbokk yaa dàq yàq mbokk. Beneen bi si topp, fu ñu la fekk yaa ngi tas diggante yi. Sa làmmiñ bi doo ci génnee lu baax. Doo dox lu baax. Kooku nag wax dëgg Yàlla, boo rayee yooyu danga leen yab.
Wax dëgg Yàlla, da leen ëpp doole.
Kay mi ngi noonu. Kon bu ko defee ñu bàyyi xel ne Yàlla daal ñaari bàkkaar la gën a bañ. Mooy kiy weddi ba pare wëlbatiku doon bokkaalekat. Mu ne ñaar yi daal ku muy sa jikko, Yàlla bokk nga ci ñi Yàlla jéppi. Moo tax borom bi di wax ne lam yakuni, nekkul, alladina, gaa ya nga xamante ne kafaru, dañoo weddi, min ahlil kitaab yi, bokk ci waa ahlul kitaab, te mooy yahuud yi ak nasaraan yi, wal mushrikiina, ak ñi nga xamante ne bokkaale rek mooy seen mécc, munfakkiina, ak way bañ ya, mooy ñi nga xamante ne duñu nangu dëgg mukk. Seen daraja moo leen jay ba dañ ne duñu dañ mukk ci liñ nekk. Lan moo leen mujjee nag arrivé? Mu ne xatta taatiyahum, ba te dikkal leen, albayinatu, preuve yu leer yi, muy lay yu leer yi. Lay yu leer yi mooy lan? Mu ne rasulun, ndaw la boo xamante ne min Allahi, mi ngi tukkee ko, bàyyee ko ci Yàlla. Yatlu, muy jàng, suxufan, ay téere, mutaharatan, yoo xamante ne yu ñu laabal la. Fiiha, nekk na ca téere boobu nag, mu ne kutubun, ay atte, qayimatun, yu jub kocc, yoo xamante ne kenn mënu koo jam. Alquran kenn mënu koo jam. Mu ne wa ma tafarraqa, teqalekuwul, alladina, mooy gaa yi nga xamante ne uutu, joxef nañ leen, alkitaaba, téere ya. Mu ne nag illa min baadi, lu dul gannaaw, ma jaatuhum, ba mu leen dikkalee, albayinatu, preuve yu leer yi, muy lay yu leer yi. Yàlla nag subhanahu wa taala di leen wax ne wa ma umiru, digaleef lew leen, illa li yacbudu, lu dul ñu jaamu Allahu, Yàlla, muxlisina, te ñu sellal ka. Kon nit ki mën naa jaamu Yàlla Te jaamu Yàlla mi du ko jëriñ ndax sellul, Yàlla taxul.
te du ko sellal.
Lahu diin, ñeel diine gi nag, xunafaa, ñu jàng seen diiney caaxaan yi ñu nekk te jublu diiney dëgg bi. Wa yuqiimu salaata, ñuy taxawal julli ya te di ko saxal. Wa yuutu zakata, ñuy joxe azaka. Wa dalika, lool nag, diinul qayima, mooy diine gi nga xamante ne mooy diine gu jub gu leer gi. Kon xaaj Njaga, loo saar bi nag li muy junju mooy képp koo xamante ne dangaa nekk ci safaan ba dëgg dikkal la, nga xam am yaqin gu wóor ne lii rekk ay dëgg te muy mujj, daggal ci li nga nekk te nga wuyju ko.
Bu deeku ca caaxaan ñëw ci dëgg gi.
Lu ko mooy rek, après la nga cey jële mooy gàcce.
Macha Allah.
Ndax dëgg mooy mujj. Qul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa.
Wallahi, macha Allah, yaa oustaz.